Du Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coalition Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi, fu ñu jëm ndox amu fa. Ubbi L'Observateur, nappante be xuppante baa ngi ne kuru ci seen biir. Barthélémy Dias, meerum Ndakaaru, bokk ci Yewwi Askan Wi, L'Observateur ne nañu nekkul ci réew mi, waaye fa mu nekk dégg nañu fa mu yëkkati ay kàddu di xamle ne soxlawuñu benn njekk, ñaanuñu benn faveur. Li wér te wóor moo di bu garab yi doon fàq suuf si di jalaa ñoo sax du tee coalition Yewwi Askan Wi dañuy bokk ci élection législative yi. Manifester gi ñu woote suba ci àllarba ji, Barthélémy Dias ne ñi ngi ciy woo ñëpp ngir ñu dajee dajaloo lànk kandaare seen liste proportionnelle bi ñu bëgg a génnee ci élection législative yi. Maire Guédiawaye ba woon di Aliou Sall jël ci journal bi, mi ngi woo jeunesse républicaine bi ngir ñu génn taxaw jàmmaar la ak opposition bi. Aliou Sall nee na duñu toog di seetaan opposition bi di jaxasi réew mi. Njiital Afrikajom Center di Alioune Tine di yëglu ci xët mu njëkk L'Observateur, nee na li amoon ci réew mi ci weeru mars ba ñu koy waxtaane ak di ko moytu saa su nekk, bu ñu moytuwul danañu dundaat lu ko raw ci Sénégal ndax waxi législatif yi. Beneen équation bu ñu L'Observateur xëy tegal moo di Ousmane Sonko mi jiite liste nationale bu Yewwi Askan Wi te seen liste proportionnelle bi ñu invalidé ko. Laaj bi L'Observateur xëy di laaj moo di ndax photo Ousmane Sonko mooy nekk ci liste yi am déet. Sud Quotidien xëy xaatigoon ci ne Sonko ak waa Yewwi Askan Wi génnee nañu leen ci wotey député yi. Seen liste nationale bi Direction générale des élections invalidé woon, Conseil constitutionnel dëggal na ko. Conseil constitutionnel mi ko def, journal La Tribune mi ngi xëy di laaj ndax waree su ko fee jëlee taal Conseil constitutionnel mu lakk ba jeex tàkk, ñëpp nuppalo. Professeur Amsatou Sow Sidibé ne ñu ci yéenekaay bi lu ëpp tuuru, Conseil constitutionnel dafa politique ba mu ëpp. Njaga si la ne ñu ci yéenekaay bi génnee opposition bi ci élection législative yi, xàmmee siwu ko ak coup d'état ci démocratie Sénégal. Waa mouvement Y'en a marre di xam le ne Conseil constitutionnel ak li ñu def, nañu xam ne dugal nañu réew mi ci guut ak politique goo xam ne xamuñu fan la ñu jëm ak moom. Réew mi quotidien nañu ñoo ngi jëm suba ci àllarba ji, àllarba joo xam ne lu nekk mën naa xew ci réew mi, mercredi de tous les dangers. Opposition bi tënku ci Yewwi Askan Wi nee nañu dañuy manifester suba ci àllarba ji. Waa Benno Bokk Yaakaar taxaw ne ñoom it dañuy riposter. Suur soo nañu ak lu ci mën di xew, waaye Yewwi Askan Wi nee nañu seen manifester gi ñu bëgg amal suba, préfet bu Ndakaaru autorisé ko mu bañ koo autorisé la ñu yamale, danañu dajale seenu ñooñ wax ak ñoom. Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany yi aw yoonu waat élection législative yi. Li ci Direct News gis moo di ñaari jur jàng yi gën a sonal Macky Sall la ñu éliminé. Élection législative yi ñu jëm, journal L'Info mi ngi ñuy xamale ku nekk ci war a tiit ne muy waa Yewwi di waa Benno Bokk Yaakaar di waa Gëm sa Bopp, ku ci nekk ci ñoom yaa ngi yàbbi ay kàddu yu mel ne xeme ndax weex. Barthélémy Dias nañu ci àllarba suba ji ci la ñuy tàmbalee xeex bi ñuy xeex contre troisième mandat ci réew mi. Aminata Touré ne ko ci wet go kon waajal leen te xam ne fu ngeen teg seen tànk rek ñu teg fa suñu bos, waaye réew mi moom duñu seetaan kenn di fi indi fitna. Souleymane Ndiaye, secrétaire général bu S2D, ne ñu ci journal bi fitna sax moo ci mën a ñàkk, ne Conseil constitutionnel dogal na li ko yoon may, li war ñëpp moo di ñu ànd ci nangu ko. Ñu nangoo ci aw làmmiñam ba tey moom Souleymane Ndiaye, directeur des infrastructures aéroportuaires, muy félicité président Macky Sall ca la mu demoon ci Russie, la mu fa doon lijjanti ak la mu fa jële. Ñu jël Soleil national, pèlerinage marial bu Popenguine bi jeex démb ci la xëy tey. Fitna ji ci réew mi, corruption bi ci réew mi, ñàkk wax dëgg gi ci réew mi, yéenekaay bi nee nañu jàngu bi ci réew mi di église bi duut na ca baaraam. Libération xëy ñu jottali kàddu yu monseigneur Benjamin Ndiaye, kàddu yu monseigneur André Guèye ak kàddu yu monseigneur Martin Boucar Tine. L'Observateur nañu ci 134e pèlerinage marial bu Popenguine, jàngu bi féddaliwaat na fa taxawaay bi mu am ci kontar ak ngóor jigéen ci Sénégal. Sénégal ak Rwanda, stade yéenekaay nee nañu tey ji la ñuy football, moo di match qualification Coupe d'Afrique Côte d'Ivoire 2023. Yéenekaay bi nañu ginnaaw bi gaynde Sénégal yi wullee waa benn keroog samedi wuldi yu métti, 3 bal ci 1, ñoom gaynde yooyee ñoo ngay jawali ci kaw Rwanda. Journal Las nañu matchub Sénégal ak Rwanda tey jii ci ngoon la bu 18h jotee, maanaam 6h ci ngoon, fa ñu koy footballé di ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Direct ci News nee nañu stade ba tàmbali na yàqu xaat, pelouse baa ngay cuqatiku, tribune yëpp poussière ba ku fa toog boo jugee sa yére yàqu, problème lumière ñëw doolee ko ci, gazon bu stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio bi tàmbalee yàqu. Source ab scandale la ko jàppee ba dañu leeralal li ko waral. Grand Bal 2022 gi Youssou Ndour di waajal ca Paris la France, L'Observateur xëy na ko ci xëtamu njëkk. 18 fan ci weeru juin la, alerte à Bercy. Loolee la yéenekaay bi bind ci xëtamu njëkk ba di ñu yeggee réunion bu am ci diggante préfecture bu Paris, mairie bu Paris ak staff bu Youssou Ndour. Wàllum kaaraange di sécurité, L'Observateur nee nañu mooy li gën a fës ci réunion ba.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.